Yonent bi daana bu ko yéefari musaana wax dara di ko ŋaññi, da ko daan wax ni wax juhum wa maakarul qudus, jógal nga ŋaññi leen, yàgg Seydina Jibril yéen a ànd. Ko amoon na maqaam moomu ci woy, nga xam ne saa yi woy rek Seydina Jibril nga dend ak moom. Yonent bi ko wax loolu. Léegi yonent bi daan ko wax ni ko feek dañoo ñu may ŋaññi nga may tontul, du ma dañ di la warul àjjana. Ba bi ñu demee toj Taayif ba dugg Taayif daje Xasaan woykat bu mag wa. Xasaan ni ko yow dégg naa woykat bu mag nga waaye du ma sa moroom. Mu ni ko man maa dàq woy. Ba ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Kaab ak Xasaan ba ku nekk wax waxe woy, Kaab woy wa mu wax, ba mu ko waxee sëriñ bi bi mu ñëwee da koo jubbantiwaat ci teggin. Inna rasula la sayfun yustadaaw bihi muhannadun min suyufillaahi masluulu. Moom la wax. Yonent bi ne ko jàmbaan nga waaye Xasaan moo la man. Sëriñ bi bi mu ñëwee, xam nga maslul mooy jaas ju nu bocc rek jële ko ci mbar mi, mais jaas yi buñ ko defee ci mbar mi rocc ko nga téye ko te goroo ci daggoo ci, amul njariñ, amul njariñ. Sëriñ bi gis nga ba mu ñëwee rek ba mu koy jubbanti dafa jël bayit wépp ba ca baat ba daan ni daan dindi maslu ja daan ni battaaru. Yonent bi jaasi la joo xam ni jaasi juy dog la, kon jaasi bu daggul dogul amul njariñ, waaye jaasi ju nu bocc rek boo ko doon yor fii ba déwén nit la tax ñu ko doon doyee defoo ko. Gis nga kon li ma la wax, teggin yooyu nag moo am ci nit Yàlla yépp. Su boobaa xam-xam da ngay wormaal xam-xam, xam-xam des koy wormaale ci fànn yu bari. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni xam-xam magasin la, caabi ji koy ubbi mooy laaj. Daan ni na ngeen yërëm, mu ni bu ngeen laajee Yàlla yërëm leen. La ma la waxoon sànq ni la kon laaj dafay bokk ci sàkku xam-xam. Façon ahla zikri yi ma la waxoon dikk na fii. Mu wax nag ni ñeent ñoo ci nekk: kii laaj ci xam-xam, gis nga kii laaj ci xam-xam, ak kii xamle, ak kii déglu xam-xam, ak ki nga xam ni ñett yooyu yëpp nekku ca waaye bëgg na leen. Kon bëgg xam-xam lu muy firndeel, yow man Yàlla dogal na nekk nag sama waajur jàngaluma ba ma dem ba nekk mag ba am sama doom, bëgg gi ma bëgg xam-xam, kon naa jubal sama doom mu jàngi. Waaye fekkente ne da nga ni sama doom jàngul, man jànguma, du sama doom du jàngi, kon yow bëgg gi nga bëgg xam-xam des na. Kon boo ko bëggee te mënoo ko am, naka sa doom la rëccoon ci xam-xam, fexe ba mu nekk sa doom. Mu wax ni sëriñ bi wax ni ci Masaalikul Jinaan ni xam-xam mooy li nit ki fàggu loola di ko jural ak ragal Yàlla. Kon la ma la waxoon, xam-xam bu la andiwul ragal Yàlla jëriñu la dara. Muy nag képp ko am xam-xam te mu dañ ci ragal Yàlla rek, ku ne yedd ëllëg lay doon. Saa yoo amee xam-xam te ragaloo Yàlla, ku ne yedd ëllëg ngay doon, ndax da jëf yu ñaaw rek ngay jëf. Yenn saa yi nag ñi mel ni man nga xam ni seen xalaat guddul, seen gis-gis gàtt na, dañ naan diw moom lu mu def na ndax borom xam-xam la, bu ci dara nekkoon du ko def. Man leen du noonu, da ngeen dem waa ji nga xam ne moo nekkoon gànnaar Mauritanie di fa rajo Mauritanie di fa waare, waxtu wu ne danaan waare ci sàngara baaxul ak nangam nangam. Am bis gaa yi fekk ci yoon wi mu naan ba manti, ñu bàyyi ko ba mu dal ba dem këram. Ca la sa ñu fekk def délégation fekk ni ko yow bis bu ne yaa ngi nuy waar ci rajo bi naan sàngara baaxul nangam ak nangam, te yow démb rek ñu ngi la romb nga naan ba mandi tey jii, kon loo yo mun leen waaw léegi léegi lu ngeen bëgg a dafa takk ci lool. Man sàngara man aayewuma ko, Yàlla moo ko aaye, ma jàng ko wax leen ko, lii nag maa ko def. Man néew ma leen ngeen naan de, man xam naa naan baax waaye maa koy def man, waaye xam naa ne Yàlla aaye na ko waaye maa koy def. Kon moom laa lay wax, moo tax bu fekkente nit ki mu ngi jëfandikoo dara loo xam ni loola du Yàlla bëgg, loola kenn du ko ci roy. Parce que loolu bu fekkoonte ni lu nu mën a roy la, kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy jëkk a def, ñu topp ko ci loolu. Waaw, kon bu ko noppee bu jullee ñu mën a ñëw ci question yi. Waaw, incha allah.
Añ bu kii xanaa.
Akbar.
Añ bi daa dëgër la.
Allahu akbar.
Kon ngir mottale rek mooy ñett yi ñu doon waxtaane, mooy ñett yi nga xam ni benn mënut a dem bàyyi moroomam. Soo gisee sëriñ bi wax ci Masaalik ni wa fil ulumi maa yuqassi qalba wa yujibul kibra wa yunsi rabba. Am na ci xam-xam yoo xam ni day Tax a rëy day tax sa xol wow. Xol bu wow mooy xol bu tawxiid nekkul. Ngëm Yàlla, xol bu mu nekkul, xol ba day wow. Ngëm Yàlla bu nee ci nit, bu wéetalu suñu boroom, ngëm Yàlla ga du dox, day taxaw benn barab. Mu mel ne oto bu yees buy am lépp te dawaloo ko, parce que ngëm Yàlla, tawxiid ci boppam moo koy dundal. Boo xesee ba gëm Yàlla rek, da ngay wéetal sa borom. Kon am na ci xol yi yoo xam ni, maanaam am na ci xam-xam yi, xam-xam yoo xam ne day wowal xol. Muy benn. Nee na day tax a rëy. Muy ñaar. Nee day tax a fàtte Yàlla. Léegi nag nan dellu ginnaaw ci ñetti tomb yooyu mu wax. Kon dalay xamal ni bépp xam-xam boo amul njariñ day dugg ci ñetti baat yooyu. Maanaam benn bi, xam-xam bu tax boo xam ni du la tax nga gëm Yàlla, di gën a nangul sa borom, amul njariñ ci jullit. Parce que la fam lay jural ëllëg, boo demee ci Mawaahibul Quddus, sëriñ bi dafay wax ni xam-xam boo amoon xam-xamu tawxiid képp képp te amoo beneen xam-xam, soo faatoo ba dem ci bàmmeel mu jëriñ la. Waaye boo amoon xam-xam yépp te amoo tawxiid, du la jëriñ ëllëg. Kon loolu laa lay wax ni la kon tawxiid ji, xam gëm gi moo jiitu. Xam-xam buy tax nga kennal sa borom moo jiitu ci xam-xam. Waaw, léegi rëy, ku ne xam na ni rëy, suñu borom nee na sama mbalaat la, képp ku ko bëgg a bokk ak man danaa lakk. Kon luy tax a rëy, maanaam lépp bépp xam-xam bu tax nga rëy rek, fa muy mujj yow du neex. Mën ngaa jëriñu ci àdduna, waaye bis boo faatoo di nga xam ne rëy Yàlla rek ka jagoo. Fàtte Yàlla, kooku jërul leeral, ndax Yàlla moom bu fekkee ne fekk maanaam sa xam-xam jëmul ci moom, mën ngaa jàpp ni sa man-man moom ngay doxee ak sa xam-xam, fàtte suñu borom. Moo tax suñu borom saa yoo ko fàttee ci mbir, ba ci aarif aarif yi sax, ku ci dox tuuti am lu mu yëg ci boppam rek, Yàlla da koy fàttali boppam. Te li ma la wax na nga ko seetlu ci fànn yépp. Xam nga yonent Yàlla Moussa, ba mu jógee Égypte, Madiana jëm Égypte, ci yoon wi tam doon wut sa xale xale safara ya ngir njaboot gi jaaroo. Gis nga bi mu ñëwee ci xur wi rek, jàkkaarloog garab gi, sawara wi tàkk ci biir garab gi di wax ak moom. Moussa dafa dem ba jeex, parce que nit ñun ñi di wax ñëpp, ku doon dox ba mu yàgg nga daje genn garab, dox ci àll seen garab, mun la mu jaar saw tur ni la foo jëm. Soo moytu boo santee Jóob, fa nga jóge woon di nga fa delluwaat. Yaa ngi dégg? Kon doo fa nekkati. Moussa dafa ñëw ga safara bi wax ak moom, inni ana Allahu la wax. Te gis nga boo xoolee damir yi Yàlla indi foofee, day wane ni Moussa dafay dem, dafa dem ba jeex, dafa dem ba jeex, ba nekk fanaaw, nekkatu fi. Ku mel noonu nag mënatul def dara, ndax inni ana Allahu rabbul alamin. Xoolal damir yi mu dajale foofu. Ana Allahu rek doyoon na, man la, man maa Yàlla. Bu fekkoon na ni kaddu gu doon jug ci kaw la rek, bu ne man, bu boobaa du fi nekk inni ana Allahu nangam, danaa ana Allahu rek, maa Yàlla. Moussa xam ne Yàllay wax ak moom, waaye sawara wi wax ak moom du cay sawaraay wax ak moom, Yàlla ci boppam moo doon wax ak moom, da ko feeñee sawara wi. Loolu tax aarifo ne gis ku taxaw fee naa maa Yàlla nangam, moom ci boppam du Yàlla, waxul. Yàlla ci boppam mooy waxal boppam. Loolu day am. Yàlla fenn fu nekk fa mu lay feeñoo rek, kenn ku ne fa mu lay feeñoo. Léegi nag ba Moussa jàkkaarloog garab gi, garab gi tàkk, sawara nekk ci biir, ni koy indi man ana man mii allahuma Yàlla. Ya Moussa tàmbalee xalaat Yàlla mi nga xam ne moom moonu moom ñun ñëpp, nan lay mën a waxe man ci garab? Mu ne ko rabbul alamin, Yàlla moom mbindeef yëpp mooy wax ak yow. Yaa ngi dégg? Foofu Moussa dem na, nekkatu fa. Bu yem bu Yàlla yemoon ak moom foofu, dara du lijjantiku. Ba mu ko bëggee nag, li mu ko bëgg a jox muy nubuwa gi mu ko war a jox, mu war a wax ñu dégg, mu jëf ñu gis, mu jubal nit ñi ci ak nite, Yàlla da koo dellusiwaat, da koo jële ci fanaaw gi mu nekk, dellusiwaat ko ci nite. An alqi asaaka, sànni seet bi. Moussa door a mu gis nga mu ngi koy delloo ci nite. Aw yet moom ku ne xam ne nite kay yor. Moussa xool loxo bi door a xam ne aw yet la yor, mu sànni ko. Falammaa raahaa tahtazzu ka'annahaa jaanun. Ah, ba mu gisee mu nekk jaan, wallaa mudbiran walam yu'aqib. Léegi gis nga nite gi mu ko dellu siwaat, ndax da ngaa ab yonantu day jaar ci aw yoon, di digle ñuy def, di tere ñuy bàyyi. Kon su boobaa bu nitewul La mu bëgg du ko am. Gis nga ba mu jeexee nekkatu fa rek, ndax Yàlla mi wax ak moom ci sawara wi te moom nekkatu fi, Yàlla da koo dellu fa sànni yet, mu sànni yet wi. Benn, xam na ne aw yet la yor léegi. Kon gis nga ni mu delluwaat ci ak nite. Beneen bi, bi mu sànnee yet muy jaan, xam na lor ji nekk ci jaan, dafa daan ni pëccët woon nga ginnaaw yi daw. Kon kooku léegi moom fanaaw moom jeex na ci moom, ndax xam na ne yet wi jaan la léegi, te jaan ji mën na ko matt mu départ. Yàlla woowaat ko ne waxaat ak moom, te garab te sawara waxaatul moom. Ba Yàlla waxaat ak moom, kàddu Yàlla moo doon waxaat ak moom ne ko: "Eh Moussa, foo jëm? Man kenn du ñëw, kenn du bokk, kenn nekk ci man di ragal." Ci la dellusiwaat nag. Gis nga ba mu ko dellusiwaat ba mu nekk nit, ba Yàlla waxaat ak moom, taxul mu dem. Kon loolu laa lay xamal ni la kon xam-xam bu la fàttaloo Yàlla nekkatoo fi. Xam-xam buy tax ngay fàtte Yàlla doo jëriñu ëllëg yawmal xiyaam. Mën ngaa jëriñu ci àdduna, waaye ëllëg yawmal xiyaam doo jëriñu. Xam-xam buy tax a rëy doo jëriñu ci ëllëg yawmal xiyaam. Suñu borom nag nee na xam-xam yi dama ko def muy ñaar: xam-xamu leer ak xam-xamu lëndëm. Ñu ni ko waaw. Mu ni ñaar yépp ku ci nekk dinaa ànd ak yow fii. Ku am xam-xamu lëndëm danaa ànd ak yow fii, ndax xam-xam, ndax Yàlla jabootu ñëpp. Wax naa la ko ca yéefare jàlloo di wax luy ñëw muy am. Yenn saa yi nga xam koo xam ni Sénégal yi sax am na fi, am na suñu mbokk yi dëkk yoo xam ni soo ñëwoon ci ñëw ñu lay ñaanal dal naa jënd bitéelu sàngara nga jox li ma ñu naan ba man wax la lu day te day am. Yaa ngi dégg? Yàlla nee na ku yor xam-xam yooyu dina ànd ak yow fii. Waaye nag ki yor xam-xamu leer ma ànd ak moom ba tey. Waaye ñoom ñaar fi may fi ñu wuutee mooy koo xam xam-xamu lëndëm rek la yor, su faatoo foofu laa yem ak moom, fa la yem. Ki yor xam-xamum leer nag maa ngi moom ba ëllëg. Kon loolu leer na. Moo tax kon xam-xam bi ñu soxla mooy xam-xam bu lay jubal di la jaamuloo Yàlla, di nangu kenn sa borom gi, nga xam ni yow ab jaam rek nga mën a doon, topp suñu borom. Moo tax aarif boobu muy dox ba xam-xam ba gënd ko, muy dox ba ci xaru géej gi, géej gi bëmb ay duus, mu ni géej gi dalal, man mi jàkkaaroo yow maa la ëpp xam-xam, ab jaam nga, ab jaam la, waaye maa la ëpp xam-xam fuuf, ndax boobu yëg na boppam. Fi mu waxee rek benn jigéen génn ci géej gi jàkkaaroo ak moom, ni ko: "Ndax ma laaj la?" Mu ni ko: "Laaj ma." Nekk de baatinu géej gi moo génn nekk jigéen. Ñu ko: "Ndax ma laaj la?" Mun ma laaj ma. Mun ko laaj loo ma laaj ma tontu la. Mun ko jigéen buy séy ak garab mbaa muy séy ak aw doj ba garab ga dee mbaa doj wa toj, ndax dana tënj? Xam nga laaju ba aarif la ko laaj. Mais mu ni ko: "Ah, boobu laaj tiim ni ma, xaaral ma dellu sama sëriñ ba." Daal di delluwaat ginnaaw dem ci sëriñam di ko solo nag wilaaya, xamal ko Yàlla. Mu wax xalaat bi, mu ni ko: "Waa, boo demee nee ko bu dee aw doj du tënj, waaye nee ko bu dee garab day tënj." Laajub aarif la ko wax, dina ko leeral ci kanam. Mu ñëw, mu ni ko: "Waaw, bu dee doj de du tënj, waaye bu dee garab dana tënj." Mun ko nag xam-xam bi ne woon ci yow, Yàlla jafal la ko, Yàlla lay xamal boppam ni la ja sàkk na yeneen jaam yu la ëpp xam-xam, xam-xam waroo cee wane woo. Ba wax laajub aarif la ko laaj, di ko xamal ni ko comme aw doj maanaam dundul te garab day dund, loolu si jublu mooy xam-xam, garab day dund, xam-xam boo ko jëfewul rey nga ko. Da ko laaj laajub aarif, mu tontu ko laajub aarif, mooy wane ni xam-xam bu mu mën a doon bu nekkee ci yow, bari gaa ak néew gaa ci yam, jëfe gi rek moo ci am solo. Xam nga ñam, aw ñam wun la taajal, lu bool bi fees fees ak lu bool bi ñàkk fees, la la ci jëriñ mooy nga lekk rek. Kon xam-xam bi bari gi ak néew gi ñoo ci yam, yow jëfee rek, saa yoo jëfee rek sa xam-xam di yokk. Te boo demee ci xam-xam bi nga xam sax nit da koy jëlee ci xalaat, di xool dara, di ci xalaat suñu borom, léegi am xam-xam bu yees bu la dukkee bu bokkul ak bi nga yoroon. Te li ma lay wax nii, jàkkaarloog poto bii rek di ko xool, di ci xalaat Yàlla, 5 minute laa la may, 5 minute képp, léegi nga yëg ci benn xam-xam boo xam ne kooku waxul du ko xam. Kon xam-xamu xalaat sax day dolli nit ki mu yëg boromam. Kon moo tax su boobaa fi muy nekk mooy bañ koo jaayante, parce que dafa am ñoo xam suñ jamono moom wax naa ko sànq, lu nit wax ñu ni xamul dara, lu nit wax ñu ni day wax, lu nit wax ñu weddi. Xam-xam boo ko amee doo weddi, ndax Yàlla lim may nit ak lim may doomu aadama, yow ku wax dara loo xamul nga ne noonu demewul, kon day mel ne yow yaa xam lépp, loolu lay tekki.
Te mbir mi nekkul foon fenn foofu fi mu nekkee mooy café gi ñu la jox mu nga fële ca biir, danoo xeele ay kaas. Yow bu fekkee na nga ni li may naan rek mooy café, la kee di naan du café, da ngay bëgg a juum. Suñu borom li mu yor dafa bari, dafa bari bari goo xam ni bari na ñoo xam sax Yàlla xamal ne leen. Man mën naa la ci wax koo xam ne Baye Cheikh Diagne la tuddoon, mu ngi dëkkoon Touba, ku ma xamoon la fii ci Daaru Xuddoos, këram soriwul ak marché bi. Ci jamono yi Sëñ Touba la newoon Njaareem, waaye Yàlla dogal na daara moom nekkul woon ci daaray jàng, dafa doon nekkoon tërbiye gi noonu rek. Ba Yàlla dogal ba sëñ bi yéewee ko mu ñibbi, moom wax ni ba mu ñibbee ay mbokkam dañ ko doon xas.